Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu àq tey baal ñëpp àq, tey yëkkati ay kàddu yu gàtt rek. Ay kàddu yu seede lay doon, waaye ay kàddu yu ñaan lay doon, waaye ay kàddu yu ñaax lay doon. Li ci ëpp nag, li ci ëpp kàddu yu ñaax lay doon. Li may ñaax it toujours, peut-être ñu bari ñu may bàyyi xel danañ tàmma for ci samay kàddu ne su may wax ndaw ñoo ko moom, parce que ñoom ñooy avenir u ëllëg, ñoom ñooy avenir u ëllëg. Na ndaw ñi xam ni seen avenir moo nekk en jeu. Diourbel sédd nañ ñu, Diourbel nekk na ci benn phase ascendante boo xamante ni nii rythme boobu warut a coupé. Il faut ñu nangu ñi may wax wax ji li xew, li war a xew. Rythme boobu kenn warul xalaat loolu dagg. Muy jigéen ñi bale, muy xale yi am liggéey, muy ñi ñu amal embauche, muy yeneen ak yeneen. Loolu nag li tax ba loolu du dagg, du dagg. Maa ngi éveillé conscience yu ñëpp. Lenn moo ko mën a tax mu am, mooy au soir du 23 janvier, monsieur Dame Diop nekk maire Ndiarème. Bu doon ñaan la baalu nekk suñuy poos, Dame day dem tëdd nelaw, bu jotee ñu jox ko ko. Dafa laaj liggéey, laaj dynamique bu am solo, mu laaj ak njàmbaar, laaj taxawaayu nit ku am jom, nit ku bëgg dara, nit ku am ngóora, am pas-pas, am passé. Loolu nag kenn waru cee man ndaw ñi, kenn waru ci man ndaw ñi. Ñoo war a gën a engagé wu ñëpp ñëpp, ndax ñoom seen avenir moo nekk en jeu. Comme li may wax, mag ñi seen wàllu wéy na, lii metti bu ñëw di metti ci suñ kaw lay tegewaat. Kon nag nañu góorgóorlu, nañu góorgóorlu, joxante loxo, doon benn say, benn objectif la ñu am, benn bëgg-bëgg la ñu am, benn yéene la ñu am, ñu bokk fu ñu jëm, ñu bokk fu ñu jëm, bokk xalaat, bokk yitte. War nañoo mën a bañ a am ay gàllankoorante seen biir. Nañu teer égo yi, kii du kenn du kenn. Benn xëdëf lañ am, muy benn objectif, muy Dame Diop nekk meeru Njaareem. Ak lu mu jar nag, ak lu mu jar, war nañu koo jaral. Ndax teraanga, ndax waxuma sax teraanga, waaye sagale ko jëmmam ji war nañu ko jaral. Moom ñu sagal ko ñun, war nañoo jaral ñu xeex def tous les fronts pour moom bu nekk maire. Ndax dimbali nañu, sagal nañu ci yar, ci xam-xam, ci liggéey. Ñëwuñu benn ministre bu am bu nekk ci benn région. Heure bu ñu tuddee ministre de la République bu Njaareem, waa Njaareem gépp siggi, waa Njaareem gépp siggi, ci xam-xamam, ci yaram, ci tegginam, ci personnalité am, ci charisme am ak lépp. Loolu nag ñun ñooy wan ñëpp ne ñun bëgg nañ suñu ministre. Ni ñu ko wanee nag mooy au soir du 23, ñun ñëpp ñu àndandoo doon wenn say yóbbu ko ci maire bi. Ñu ngi ñaanal jàmm ñëpp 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 ñëpp. Monsieur le ministre, ñu ngi lay ñaanal, di ñaanal say collaborateur. DG, sa liggéey rafet na. Monsieur Sayer, yow it ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax. Amar Samb, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Kilifa diine yi, sëñ bi Fall Yaram, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Tey ñaan Yàlla yéen a ji ñu am, mébét mii ñu am ak bëgg-bëgg bi mi ngi ci loxo Yàlla, te Yàlla ma zalika alallaahi bi aziz. Yàlla nañu suñu borom boole rus dimbali ñu bi xamante laa ilaha illallah, barke Cheikhul Khadim, ba daam nekk meeru Njaaréem. Wasalaamaaleykum.
Nii rek a baax. Ndeysaan, ndeysaan. Ahmed Waaj xolam sedd na. Ahmed Waaj nga ne la ci kaw, xol ba sedd na. Serigne Diop Mbaye xol ba sedd na. Soogiteen xol ba sedd na. Ndeysaan. Waaye waa bismillah ba mu toog, dañ ma fay wax xibaar boo xamee dafa jaral leeral de, waaye xibaaru jàmm rek la de.